Sa waajur ka ko jur ba ka leen mujjee jur am na ku ko sàkk. Adduna bi xëyut xëy ne fi, am na lu ko fi nekkal. Nit ñi xëyuñu xëy ne fi, am nañ lu leen fi nekkal. Loolee fi nekk lépp nag am na lu nekk ca ginnaawam. Loola nag mooy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Nga jug ni kooka laa bëgg a xam, ci kooka laa bëgg a dem, ci kooka laa bëgg a topp. Faw nag laa budda nga am cheikhu tarbiya boo xam ni moo lay yóbbu ci moom. Kooku ñu doxale suñu digganteeg suñu borom boobu mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Moo tax mënuñoo dund sans Serigne Touba, mënuñoo egg ci Yàlla sans Serigne Touba. Kon di waxaat ni nii ma koy junjee jamono bu ne, ni waxtu wu nit ki demee ci médecin day jël léppam jébbal ko médecin ba, ba bu ne ko summil sa tubéy ji mu summi ko te du ci teg baat. Noonu lañu war a jébbale Serigne Touba ci sunu mbir yépp. Ni ko di laa waxee léegi ci gàttal, daayira bi guddee na, heure bi jot na, nañu gàttal, nañu def nii lépp rek di patam patamee pour bëgg a ñibbi. Nit ki nag li Serigne Bassirou Abdou Khadir wax démb rek ci Porokhane, mënoo koo jiital ba pare di ko wax fi muy jaar. Bu ca naree yegg nga far jiitu wax ko mu wax la fi ngay jaar yow.
Wallaay dëgg la.
Ndax ñàkk a xam fi nga jëm moo tax nga jébbal ko sa bopp ne ko fan laa jëm. Loolu nag li ma ciy junju mooy jamono bii ñuy dundaat tey, muy jamonoy internet, di jamonoy commentaire, di jamonoy waxtaan, di jamonoy débat, di jamono boo xam ne jamono bu kenn mënta lijjanti la. Ndax ñi ngi toll ci jamono boo xam ne daanaka da nga fekk nit koo xam ne bu àdduna doon dox ni mu war a doxe, la war ci moom mooy ñu tëj ko ci néeg di ko jàngal ak a yar. Kooko tey moo génn yor téléphone am ne day débat ak àdduna bi yëpp tey, te xelam mënta sax lijjanti néeg bi mu nekk. Tey mu ni day lijjanti àddina, di lijjanti ci ay commentaire, di dugg ci ay débat, di wax bay dugal boppam ci ay erreur. Gis naa ci ñoo xam ne su ma jumul barki démb rek dañ doon def mbir moo xam ne kaf lañ ko duggee woon, ba far loolu jural leen yàq seen réputation, yàq seen àddina, te lépp kaf lañ ko jëlee woon. Kon jamono boobu buñ ci tollee, nit ki war naa góorgóorluwaat bu baax, mu xam ci fi muy tàmbalee, xam fi muy daanele. Loola nag la ca njëkk mooy ñun ndaw ñi ñu tàmbalee ci ndigal, yem ci ndigal. Ndax li may wax jamono bu ne, fii ñu toll nii tembe, su ma juumul am na lu ñuy wooyee benn jàngoro boo xam ne mi ngi ci réew mi, lëmbe ko wit, jàpp ni ku la nuyu ku ne yàq nga ko. Waaye loolu lépp day delluwaat ci ñàkk a topp Yàlla, waaye day delluwaat ci ñàkk a tënku ci ndigal. Gis nga balaa ci cim réew dara indiwu ko fa lu dul mooy Yàlla ko ëpp, dara indiwu ko fa lu dul wan ginnaaw ñañu waroon a topp. Boo xoolee ginnaaw bii ñu génn, wax yi ñu doon wax ci net bi wala feneen ak feneen, di ci dal kilifa yu baax yi, di wax musiba bu toll ci ñoom lu ne ñu di ko def, xamoon nañu ni bala ñoo sori lu ñu jaaxal dana ñëw ci suñu bopp, te bu ñu jaaxalee ci ñoom képp lañ fas yéenee dellu. Kon nañu fas yéene tënku ci ndigal, ndax su ma juumul bépp jàngoro bu ñu mës a wax ni am na ci réew mi, nañu xool lan moo ko fi indi. Gis nga Yàlla bi mu bindee nit dafa xam doomu aadama, indi ko ci biir àdduna, ndax àdduna ëpp na benn àdduna, am na sax ñu ne mat na juróom-ñaari àdduna yoo xam ne bii lañu suñu borom tànnal indi ñu fi, boole ñoog oxygène bii ñuy noyyi, boole ñoog ay garab, boole ñoog ay lekk, boole ñoog lii, ne ñu tàmbalee leen fii, dee leen yam fii. Bi ñu Yàlla bi kon da ngay gis ni limite yi ñu Yàlla sàkkal ngir ñu yam ci, waxtu wuñ ko jéggee rek problème day daal di dugg si. Jàngoro ji ñi ngi wax ni mi ngi jógee ci njugub. Yàlla bi muy lim li ñuy lekk boolewu ci njugub. Bii fi jógee wax nañu ni mi ngi jógee ci golo, mooy bi fi njëkkoon a jaar.
Ebola.
Yàlla digalu ñu ñuy lekk golo.
Cey.
Kon chaque jour da ngay gis ni saa yu nit ki jéggee bariyaas rek day daal di dugg ci benn àll boo xam ne dund ga fa nekk dootu ko mën a maîtriser, dootu ko xamati. Yàlla nag xam gi mu xam problème bi nekk ci ginnaaw dund googu moo waral mu ne la tàmbalee fii yemal fii. Ñun dañ ñoo moom, ñun dañuy ñu ñu moom. Ki ñu moom mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Bim ñu bindee, bim ñuy bind tàgguwuñu, bim ñuy boole ki waajur tàgguwuñu, bim ñuy suñuy wërsëg tàgguwuñu, bu ñu fi jëlee duñu tàggu. Kon ñun dañ ñoo moom. Ku ñu moom nag kalam moom da ngay jéem a yem fam la tàmbalee loo, jéem a yem fam la yem loo. Loolu bokk na ci li ñuy dimbali. Kon nañu xam ni li Serigne Mountakha wax rek, jàmm ci njëkk, jàmm ci mucc, te mooy Serigne Touba ci kaw suuf. Li mu ñu wax lañ gën a gëm lu ñu keneen mën di wax ci àddina. Kon nañu tàmbalee ci ndigal loolu, yem ci ndigal loolu. Nañu góorgóorlu bu baax it ba bu ñu ragal jàngoro, bu ñu ragal nit, bu ñu ragal ñàkk, bu ñu ragal xiif, nañu ragal Yàlla mi bind ñooñu ñëpp, te xam ni Yàlla moo mën a musle, waaye leneen mënta musle lu dul Yàlla. Addur wa nafu min arrahman laysa min alsudaani wal bidaan. Addur wa nafu min alwahab laysa min al aadaai wal ahbab. Addur wa nafu min aljabbar laysa min al abraari wal fujar.
Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mooy jëriñ, Yàlla mooy lor, waaye nit ku weex mënta jëriñ, mënta lor. Yàlla mooy jëriñ, mooy lor, waaye ab saay-saay ak nit ku baax kenn mënu cee jëriñ ku dul Yàlla. Yàlla mooy jëriñ, mooy lor, waaye leneen lu dul Yàlla mënta dimbali, mënta lore. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax. Li nga xam ne nag moom la sunu docteur yi di digle pour ñu di ko def, muy lu mel ni set. Ku ne xam ne ne an-nazaafatu min al iman wal wasaqu min ash-shaytaan. Set ci jaamu Yàlla la bokk, taq mbirum seytaane la. Kon ab jullit wërta sax nekk ci lu taq ba di ci jële leneen. Kon nañu góorgóorlu bu baax ba matuwaay yi nga xam ne digal nañ ñu ko ci zahir ñu jëfandikoo ko, waaye matuwaay yi ëpp solo ci baatin mooy tuub dellu ci suñu Borom subhanahu wa taala. Nañ leen maase tuub delluwaat ci Yàlla. Nañ leen bàyyi yàqante bi, nañ leen bàyyi jëwante bi, nañ leen bàyyi rambaajante bi, nañ leen bàyyi rayante bi, nañ leen bàyyi sàngara si, nañ leen bàyyi yàmbaa ji, nañ leen bàyyi ñàkk kersa doomu aadama yi, nañ leen wàññiwaat ci lu bari, nañuy sàkk sarax di dimbalante te jëm Yàlla ji rekk tax. Waxtu wu ñu ragalee Yàlla, topp Yàlla, Yàlla wërsëgal ñu wërsëg woo xam ne danañu jaaxal. Waaye waxtu wuñ ko moyee, askuruni wala takfuruni, inna azabi la shadid. Sant leen ma waaye bu ngeen ma weddi, waaye waxtu bu ngeen ma weddee sama mbugal lu tar la. Kon ñun nañu tàmbalee ci Serigne Touba, yamaat ci Serigne Touba, yam ci ndigal. Bu ñu nee def leen, nañu def. Bu ñu nee bàyyi leen, nañu bàyyi. Ndax ñoo tànn Serigne Touba doxalee ko sunu digg ak sunu borom. La ko waral nag mooy ñàkk a mën ci sunu bopp dara ak ñàkk a xam ci sunu bopp dara. Di waxaat mbokki taalibe yi, nañu góorgóorluwaat bu baax, ñu bindu, nañu góorgóorlu baax, fonk ko, respecté ko, di ci matal heure bi. Ñi binduwul nañu góorgóorlu baax ñu bindu, comme ni ko Birama waxee, ndax ku rangut Yàlla rang seytaane. Kon mag ñi dañ daan wax ni ku xëy ci àllarbay sëriñ bi, gontu ci ar gontu ci dibéeri Firawna. Kon ñaari yoon rek a fi nekk, yoonu baax wala yoonu bon. Faw nga jaar ci yoonu baax wala nga jaar ci yoonu safaan bi. La tànk ngay sonn nag, sonnal ci Yàlla moo gën lépp loo mën di sonn ci àddina. Ndax sonn moom mënta ñàkk, yëngu mënta ñàkk, faw ñu yëngu, ala kulli haal danañu yëngu. Niñ ko waxee démb ci émission bi ñu doon def ñoom Baye Mbodj, defar bii ñuy def, li ko indi mooy sof moo fi nekk ak sos. Sos mbir kooku Yàlla rek moo koy def, moo bind àdduna, bind nit ba pare, mooy defar nit, moo yor wërsëgam ak léppam. Kon ñun lan lañ ci mën? Mooy fekk koo xam ne ruuxam dafa tilim, bala ndax ruugu tilim moo yées yaramu tilim. Ñun nag yaramu tilim la ñuy bàyyi xel, yaramu tilim amul solo. Boo amee saabu njàmpe tout chaque jour, jamono bu ne mën ngaa seetal sa bopp. Waaye ruux gu tilim mooy waral nit ki wan Yàlla ginnaaw, wan àddina ginnaaw, wan ay dëkkandoom ginnaaw, bëgg lu bon, bañ lu baax. Léegi nag ruux googu ñun ñu bokk ci mécaniciens yi nga xam ne, ndax àdduna mécanicien bu ne am na fi. Ñii portable la ñuy réparé, ñii oto, ñii kër la ñuy defar. Kenn ku nekk am na lu mu xereñ ci loo xam ne boo ko woowee ne ko nangam bi mën na la ko réparé balaa mat ay minutes yu néew. Ñu ne ci li ñuy réparé mooy ruux gu tilim. Ndax buñ dee wax saa su ne ni bu ñu màndi, ki naan sàngara kooku màndiwul, dafa tàqali ko ak sago, waaye màndiwul. Ndax bu fekkee da ngaa naan te ndax fi mu ne naan katu sàngara boo gis mu màndi bay talax talax, la mu naan matul walaat Mu tàqali ko ak sago, kon kooku màndiwul.
Cey.
Te bi mu màndee boo ko joxoon si yóbbu ndox mu naanaat, kon kooku màndiwul. Ku màndi dara dootul xaj ci moom. Xam nga kan moom màndi? Mooy ki wéet ci néegam di werd laa ilaha illallah ba fees dell, ba mujj mu dox ci leeri Yàlla yi, ba bu ñu taxawee tudd laa ilaha illallah mu tàqali koog sagoom mbëkk miir bi. Mooy kooku moo duy ba fees, ñu indilaat ko leneen xajatut ci moom, mu màndi nag daal di tàqali koog sagoom, kookoo màndi. Kon nañu fexe di màndi ci laa ilaha illallah, di màndi ci xasiday Serigne Touba yi, di màndi ci liggéey Serigne Touba, te bañ a naan lii di ñu tàqaleeg sunu sago amul njariñ. Da lay tàqaleeg sa sago, def la dof sax far. Au contraire, ab dof ngay doon, mooy doo xamati foo ne, doo xamati ci loo ne, lu ne mën nga ko, lu ne sañ nga ko. Kon nañuy màndi ci laa ilaha illallah, nañuy màndi ci xasiday Serigne Touba yi, nañuy màndi ci alquran, naan ci ba màndi, tàqalikoog sunu sago, lu nu wax kenn du ko dindi. Loolu mooy dund Yàlla, loolu mooy bëgg Serigne Touba. Dañoo war a xool Serigne Touba ñi mu yilifoon nan lañ jaaroon ak nan lañ meloon, ñu jéem a jaar ci yoon yooya. Serigne Touba day ñi mu yoroon ci ay jamono, kenn ku nekk ci ñoom ci lim leen daan nàmpatal, kenn ku nekk ci ñoom àggoon na ci bu toogee mën laa wax lii xew. Kenn ci ñoom koo xamante ni mënul woon a jël nit tàbbal ko aljana, tàbbal yaayam aljana, tàbbal baayam aljana, wax ko ak dundam ni muy mel, bu ko yéenee wërsëg defal ko ko, amul ci ku ci ñoom ñëpp, ñoom ñëpp weesu woon nañ loolu. Kon ab murid dafa war a xam ni foofu la war a dox ci jaamu Yàlla, ci egg ci Yàlla, ci bëgg Yàlla.
Ci jeex tàkk ci Serigne Touba nag, foofu la murid war a ne. Waaye leneen li nag moom leneen la, nañ ko sori. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla nga fi yàgg tànd ak. Jërëjëf Macky.
Kon sasu màggal Daaru Muxti yi nañ ci farlu bu baax. Kon ñu ngi sant bu baax waa kër gi, ñu ngi Babacar.